Production ñoo jëm ci journée bu neex, samedi 2 août 2025, 20e édition drapeau docteur madame Aïda Mbodj, délégué général DRFJ, la Lionne du Bawol. 20 at madame Aïda Mbodj ànd ko ak Bawol Production, ànd ko ak doomam Assane Ndiaye, muy lu yàgg. Olof Ndiaye nee na lu yàgg dëgg la, journée bu rëy la nar a doon. Tigre Junior moo ciy daje ak BMW, mu am ay combats spéciaux yu neex. Sélémélé war ci bëre ak Pape Yekini. Tonnerre numéro 2 di ci daje ak Ronaldinho. Abdou Diassé numéro 2 war ci jàkkaarloo ak Talfa numéro 2. Combat préliminaire yi nii la tëdde: Aydara moo ci bëre ak Boy Diobass. Cheikh Kayma war ci daje ak Baye Wali. Përka war ci jàkkaarloo ak Mbëru Géwël. Gamou Gueye moo ci bëre ak Ala Accu. Fils de Ali moo ci daje ak Boy Seydi. Sakou Ciment war ci daje ak Thiatou HLM. Waaye nag Assane Ndiaye yabul foofu, dafa jëlee ay mbër ca Espagne indi leen. Sayara moo ci daje ak Etieje Samoura. Caatu Tëngéej war ci bëre ak Ozobio. Caatu Ndakaaru war a daje ak Miguel Maxorero. Assane Ndiaye mi ngi ànd ak ñi nga xam ne ñoo koy faral ci gunge ci journée yu mel nii, muy boisson originale waa Ndoukoumane Group indi ko ci réew mi. J'adore ETDR, Cobra la boisson énergisante bi xew ci jamono, ak le Groupe Futurs Médias, waaye tamit ak la 2STV. Dugg bi yomb na lool. Tribune 2000 francs, loge.
Albourakh Events.
Ki nga xam te ne mooy Jàmbaar Production, Mansour Ba moo ñu daal di woo fee ci arène nationale. Yaakaar naa ne bokk na si combat yi tëj saison bi, ginnaaw ba Assane Ndiaye waree ñëw, Eumeu Sène ak ki nga xamante ne ni mooy Franc ñu war a tase. Comme ni ko gars yi di wax rek, l'expérience face à la jeunesse. Noo ma gisee combat boobu?
Ndeye Mbacke, dugg nga ci njërndeem de.
Le combat de tous les dangers.
Tous les dangers mooy combat bi. Xam nga lu tax mu gën a garaaw? Yéen reporters yi sax, bu ñu leen ko laajoon du ngeen ko xam. Man Khadim Ndiaye maa ko xam.
Wax ñu ko.
Man la king. Ndax combat bi mooy tëj saison bi. Ndax Eumeu Sène dina bëgg bàyyi ba catul saison bi ñu ne ko le premier ministre de la Modou Lo moo la daan? Du ko bëgg de.
Président daan ko, premier ministre daan
ko. Ndax loolu Eumeu Sène dina ko bëgg? Franc ak fi mu toll ci làmb ak li koy xaar ci làmb, bu daanee combat bi, ouverture bi mu war a am, ndax dina nangu tey jii mag mu toll ni Eumeu Sène di ko arrêté Franc? 14 victoire war a jëm 15e. Muy njaa ñu bañ ko ba waa parcelle dañ waxuñu njaago yam ci de, njaago or bi dégg naa sax ñu teg ci jamaa. Waaye nag combat bi laay similé Franc sappo. Te xoolal Eumeu Sène, seetlu nga leen, Eumeu Sène bi muy bëreeg Balla Gaye dafa daw dëbb ko sol, jàppul fenn, naax la ko dëbb, biij ko gauche, biij droite, baaxul, mu añ ba ci kaw roof cabaxal dëj ko, jàppul fenn.
Ne ko tay singa.
Waaw, nekk ba pare tiim ko ne ko tay si nga. Franc bi muy bëreeg Ama Baldé jàppul fenn, da ko daw cokkaas gëdd ko. Ama dafa dóor mu remise ko, daw gëdd ko, daw dogal loxo ba ca poqutaan ba, añ ko plaqué ko, Ama Baldé tourné te jàppul fenn. Kon ñoom ñaar ñëpp dañuy bëre loxo. Kon moo lay wan ni combat bi te ba pare Modou Lo ci def caay-caay gu garaaw. Booy boobu bandi la.
Kala Modou Lo.
Waaw, président.
Yaa Oustaz.
Yaa Oustaz bandi la, laaj ma lu tax. Xaayoon ko dégg séeréer. 100% parcelle, man Xaadim man maa ko nangu. Nangu naa ne ñoom parcelle, xam nga lan mooy 100%? 100% boo xam boo demee da nga fay gis Modou Lo, da nga fay gis Gora Sock, da nga fay gis Talfa, ah, da nga fay gis Garga, ah, gis fa Franc, ñoom ñëpp ñu ànd di contact. Kon ñooñu bu ñu wanee bu si bu ëkkan presse amee, ñooñu ñëpp ñëw fa, da ngay xam ne ñii seen jaan wàcc na. Mais Pikine gisuma Modou, gisuma Eumeu Sène di contact ak Boy Niang, gisuma muy contact ak Sokh.
Est-ce que defuñu ko privé ma?
Gisuma muy Sokh contact ak ki nga xamante ni mooy Prince. Yaa ngi dégg? Kon ëkkan presse kenn mënu ci jàppale nit lu dul image rek nga ci mën a wane. Dama bëgg seen jàppalante ñoom mu sincère, mu sincère, bu sincère rek li ñu bëgg ci làmb mën nañ ko am. Ndax man damay décortiquer rek, ndax loolu laa leen yéene quoi. Mais combat bi nag gis naa Eumeu Sène, gis naa Franc ca combat contre Eumeu Sène, ca contre kii Ama Baldé. Ma gis Franc di Sado, Modou Lo nekk ci wet gi ne ko defal changement de pied bi, mu def changement de pied bi ba waa Pikine yaakaar ne pied bi lay teg, mu ñëw njuuy leen. Bii nag gis naa mu defaat ko, pied ba mu teg di ca xeex du ko bëree. Te Modou Lo ba Franc di yëkkati loxoom lëg ko dee. Dee leen ci bàyyi xel, nga xam ni kon ñi ay bandi lañ. Kon waa parcelle gi pare nañ combat bi ñu jëm dimanche. Te combat bi li tax mu gën a garaaw, ñoom ñaar dañoo tolloo taay. Am na ku ci xamante ni nu mu am na nu muy xeexee rek Dañ koy jël facilement. Ku ci jam nag mën nga ëpp avantage par rapport ak kii laaw, ndax Eumeu Sène ku ne xam na ne bu xeex bi njëriñam kii day laaw, te Eumeu Sène doone néew na doole, ndax doone tey Sa Thiès mi Franc ko ëpp doole doo ko wax. Te gis nga ba mu la nga moo ci ndigal kii ba Sa Thiès dafa def effet. Moo tax man la combat bi Mansour li mu tëgg sax xamu ko. Il faut que mu am raak ba pare am déglu tuuti dina ci am, mais combat bi du yàgg. Ndax ku ci nekk sa meneur de jeu, ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk sa meneur de jeu da nga koy appliquer à la lettre. Te il faut que ñoom ñaar peut-être di nga gis ku dóor, xam nga li may bañ, ku daw yooru yooru erreur ñu def la quatre appuis.
Ñu suruxal la.
Ñu suruxal la, mën na cee ne de. Mais Eumeu Sène mi ma gis pare na, mais njaago or bi ma gis tamit, njaago yi luñ bëgg jële olof yi ci làmb ji lañ bëgg.
Buub leen.
Buub leen ñoom ñëpp sànni fële. 14 victoire par Franc. Mais kooku loo ko Ndeye Mbacke kooku moo tax dama ne Reug Reug mi sama doom ak Siteu Tarkinda bi bàyyi leen xel Franc de. Looloo tax man ma bëgg Franc, xamaguma erreur am ba léegi ci biir làmb. Amul kenn ku mën a taxawoo ci waa Pikine ñi muy bëreel ku mën a taxaw ne Franc erreur bi lay bëre. Moo tax combat bi nag cey Mansour Ba père ba barki sëñ Fallou Mbacké jàmbaar, xam nga lamb ji combat bii nag mooy leeral lamb déwén yi.
Mooy ubbi bu déwén.
Mooy ubbi bu déwén bi. Xam nga combat bi buñ ci jógee barki Serigne Fallou Mbacké duñ dawal un mois te doo dégg ay combat soog yu taxaw.
Kon day ubbi lamb ji.
Day ubbi lamb ji. Moo tax gis nga bàyyi ba mu tëggee ba léegi kenn gisagu nee na fes ne menteng.
Day xaar kaata gi tas nag mu dajale leen.
Loolu lay def nandite la. Fi mu ne boo demee ma nga tëdd fenn nag di observer lépp pour xool combat bi ku ci kii rek mu daw njëkkante la mu Mansour xeex la de cooki la.
Waaw, lamb ji fépp la.
Non, lamb ji fépp la. Bu leen defe nii nag mbër yi rek ay lamb de, promoteurs yi sax dañuy lamb. Promoteurs yi ñoo dàq lamb, ñoo dàq sangatu, ñoo gën a ëpp fas. Ku xool bàyyi mii kor bu mu duggee ci géew bi croiser le bras di nga xam ne bàyyi ndigg li daa fees dell ki takk ki fas. Ndax lamb moom toll foofu. Moo tax bàyyi aussi tamit lamb ji yëpp duñ mën lu dul ñaan rek jàmm di am ci lamb ji quoi, ñu yéenante jàmm Ndeye Mbacke. Ndax combat de choc lañ jëm boo xamante ni day champion hors pair boo xamante ni muy sàcc muy Franc mi nga xamante ni njaago or bi ak Eumeu Sène mi nga xamante ni lamb ji gisuma ku ci dàq bëre Eumeu Sène, mais Franc tamit gisuma ku ko dàq bëre ci lamb ji. Te Franc guddi yi ñu toll nii Franc dafa am dynamique boo xamante ni Franc ci la ne, am na noo koy contrecarrer rek da lay daan jéggi la. Barke Serigne Touba Mbacke.
Ñoom ñaar ñëpp kenn naatablewul ne ay champion lañu, ay mbëru ay mbërëntaan lañ, ay bërikat lañ.
Ba pare damaa dem ba yërëm leen Ndeye Mbacke.
Génn nga si xeex si ñoom ñaar.
Non, xeex ndax génn naa ci.
Génn nga si xeex seen combat.
Non curki ci
Ñëpp si làmb lañ leen ci bëre pur et dur lañ leen di xaare.
Non, lañ leen di xaare. Moo tax nag làmb ji dina am tuuti jàppan, dina am tuuti xeex, mais ñoom ñaar yëpp li tax làmb ji neex, ku ci nekk ragaloo daw ragaloo jàppante bi. Franc ragalul jàppante ak Eumeu Sène. Est-ce que jàppante ba sax gëmuma ni sax buñ méngoo sax làmb ji jeex. Bu nekk kirtim damay doon làmb ja doon benn action, ndax am na ko xam bu jàppee rek day actionné.
Mais fraîcheur bi nekk si Franc muy xale. Tiitaru si Eumeu Sène.
Non, Franc ku muy bëreel guddi yi, Franc kër gum dugg barki Serigne Fallou nga wax ko nga ñàkk ko bañ a wax bii leex di nga dute. Dañ waxante dëgg rek te yàlla tax. Te waa Pikine gii ma gis nelawtuñ ba yandoo de, sama voisin yi góorgóorlu leen de.
Sa mbokk dëkkandoo yi.
Waaw, te Franc nag bu daanee Eumeu Sène nag naa la yëgal leen de, stade ba directeur ba El Hadj Diouf lay doon. Oxygène góor a soo ko koy téye. Tribunal ba Franc moo fay nekk. Syndicat ba dootu leen fa jaayeeti. Cinéma yi dootu leen fa duggati. Ndax Pikine moo bëri ay ressources. Te ah wax ma parcelle ak Modou Lo Franc kan lañ dese parcelle ku dul Eumeu Sène.
Mais nag
Kon Pikine gépp war a génn nekk ci ginnaaw Eumeu Sène. Ndax combat bi mooy seen sànni tàccu. Mooy seen sànni tàccu de.
Mon père, si loolu laa jëm, yaakaar naa ne Pikine ak Parcelles comme ni ñu koy waxee dër bi la, dër bu wow kongo. Ama Baldé dugg fa ñàkk, Boy Niang dugg fa ñàkk, Eumeu Sène si boppam dugg na fa comme ci président bi Modou Lo ñàkk. Franc war a delluwaat bëri ak Eumeu Sène, ñu war faa duggaat pour setal seen der. Est-ce que combat bi du diis si kaw Eumeu Sène?
Xam nga man waxuma dara, da ngeen a bàyyiwul Franc xel. Franc ba muy def ak Ama Baldé la jund Eumeu Sène te bàyyiwu leen ci xel. Bu Eumeu Sène di wax dana ko comme ça rakk la fi indi toogal wala nga génn dem. Ñu waxati mu ne ko booy ñëw indaaleel ngemb. Te Franc la mu waxoon ba léegi jógu ci. Daan na soq.
Ñu ne déeta waay mu indi Tyson 2, ñu ne déeta waay ngeer bu zap, ñu ne déeta waay mu teg ci kan? Ama Baldé. Yaa ngi dégg? Modou Lo, ñu ne déeta waay mu jël Ama Baldé ci à l'espace de 40 jours, xaw ma un mois, bëri ñoom ñaar ñëpp tracé leen.
Loolu du diis si waa Pikine?
Non, dafay diis. Waa Pikine ñi ngi ñëw, mais nañ xam ne lamb la, sport la, fair play. Te lamb ji ceen ci maayin moo leen ciy génne, ndax Eumeu Sène ku ne xam na ni bañkat la. C'est un grand champion boo xamante ni bañkat la, vainqueur la. Mais nag combat bi dama ci tiit, te li ma ciy tiit bëgguma ko wax, ndax dama leen a yërëm ñoom ñaar, ndax ku ci nekk jël nga combat bi à la lettre boo xamante ni da lay wóor ni ak sa ngëm-ngëm yow wóor na la ni yow ni kii victoire la préparé. Te ba lamb ji fii may wax ak yow am na ci benn camp boo xam ñoo téegum lamb ji.
Ban camp la? Du ma ko wax kenn, du ma ko wax kenn.
Damay mal placé pour wax ko.
Waaw, du ma ko wax kenn, wax ma ko rek.
Loolu koy Ziza, loolu koy bu ma ko waxee fii.
Du ma ko wax kenn.
Mooy tas na. Am na ci camp boo xamante ni ña ngay ma ngay réunion magam te xam ni téye nañ làmb ci. Waaw. Xam nga li ma lenn rek laay gën a leen rek moom laay gën a félicité Modou Lo, bëgg mbër yi di ci roy ci moom. Xam nga sooy wax ci nit nag dañuy yaakaar leen la ma bëgg mbër yi di roy ci moom. Modou Lo xeebalul benn booy bésam. Moo tax Modou Lo tee parcelle nii. Gis nga koroog bi ko Franc gisee dafa mel ni ku gis président Diomaye.
Ak koy dooleel sax day mel ni Modou Lo xam lu muy def si moom.
Non, te ba pare Franc bu gisee Modou Lo day mel ni day am beneen double force. Te gis nga Modou Lo combat bi moo tax man la billahi il faut que ngeen accompagner Eumeu Sène ak moral. Lu ko mooy damay alerte samay voisin lañ, samay dëkkandoo lañ.
Père Khadim, balaa ñu tàggatoo rek, yaakaar naa ne jour ci combat jot Eumeu Sène dongali, Franc dongali, Modou Lo jógee fee dugg, est-ce que loolu du perturber Franc Eumeu Sène si?
Mais da koo def ci signature contrat bi. Seen open press bi passé. Mais Modou Lo daf ko def, Modou Lo dafa bàyyi ba Franc di tuus mu taxaw di déglu. Ba Franc tuus bay sëjj rek Modou Lo ne tël stade bi di toj. Yow miy seetaan te xam am deretu lamb sax da ngay bëgg ñii xam ne ñii booloo nañ. Nañ waxante dëgg, dëgg la yàlla bëgg. Da ngay xam ne ñii booloo nañ. Yow Ndeye Mbacke, yéen ñi fa demoon yéen journalistes yi, koroog bi Modou Lo ne tël daw fekki Franc ànd ak moom ci tuus mi, xam nga da nga xam ne mbooloo rek mooy doole. Kon ñaari mbër yi yàlla na leen yàlla defal jàmm, dimanche yàggatul. Te Mansour Ba yàlla na ko yàlla taxaw lafal ko cat doomu père ba papam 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 barki sëñ Fallou Mbacke père ba yàlla na yàlla guddal fanam. Xoola ni mbooloo ni boolee xale parcelles yi, doo fa dégg kenn ku classe moromam. Góor soog daanoonu mais déggoo mu classe kenn. Loolu laa xam ci ànd ànd da ngeen wéet gore wéetalu ko gore, waaye mel ni ñama xam ña dëkk ca garab yee fàq suuf see jalaañoo. Xam nga ca ginnaaw stade ba, stade ba ñee ca ginnaaw stade ba ca booru tribunal ba, saytaane yi saytaane yi. Ndeye Mbacke damaa bëgg su ma mbalaxee nga tulli. Ndeye Mbacke ba fayee googu leen dégg naa ba léegi yéen jot ngeen salaire, waat leen seen diggante ak yàlla.
Père Khadim Munoo bàyyi salaire.
fayeeku ngeen. Wuy ma fayeeku ngeen. Alburax fayegul de.
Weer bi deegul.
Fa déet, tey la ñaata père imam, tey la ñaata? Ah
Père Khadim la.
Alburax déggoon naan la 18 la daan, la 28 la daan fay. Waaw bàyyi fi mu ne nii sélection déwén lay kii bàyyi balaa fay fi mu ne nii la 10 wala la 5 bàyyi fayal waaw.
Ay ca bàyyi wuy Père Khadim, ma kontaan bu baax a baax. Père Khadim, lan ngay tàggatoo?
Di la nuyu, di nuyu sénégalais yëpp, di nuyu diaspora bi.
Khadim, balaa ngay tëj, dafa am benn jeune boo xamante ne nii doomu parcelle la, ndaanaan la. Li gars yi di wax naan kaay ma jiite la neexul, kaay nga jiite ñu, loolu moo neex. Ki nga xamante ne nag mooy Go Faye, ñu invité woon ko fee ca États-Unis ca Bamba Day ba, lan nga siy wax?
Waaw, xam nga Go Faye dañ képp kuy sénégalais rek te bëgg lu baax, même boo ko xamul war ngaa ñaanal Go Faye, yàlla na yàlla barkeel ay mbiram. Xam nga lu tax man ni muy jàppalee doomu parcelle te dëkk parcelle, loolu lu ma neex la.
Sonn si ku ànd ak moom, ku àndul ak moom ñëpp lay jàppale.
Lay jàppale. Kon Go Faye dañuy ñaan, man de maa ngi ñaan ci barke màggal gi yàlla na la yàlla sutural te lépp loo dugg rek Go Faye yàlla na ci yàlla teg loxo. Ndax man de xaw ma la, mais li ngay def ku koy defal ku tey ku jàppale benn mbër sax jàppale nga Xaadim, ndax may seen mag.
Askan boo teralee kenn rek teral nga ñëpp.
Xam nga du nit ki dalay da nga koy xam rek wala da ngay jëflanteeg moom rek nga doog koo gërëm, déedéet. Go Faye xam nga ne bu ñu demee ba di ko invité fële ci États-Unis, xam nga baay bi dee bi xam nga du neen. C'est parce que Go Faye lépp loo mën ren yàlla na nga mën déwén lu ko ëpp ci darajay Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Yàlla na la yàlla sutural te parcelle jàppale leen Go Faye, ndax kat kii kat buñ ko jàppalee wax dëgg yàlla ndax mat na lañ ko doon doyee. Kon Go Faye man Xaadim day maa ngi lay ñaanal ci sama darajay turandoo, ci turu Ndey Mbàkke mii, xam nga ndax ñi ngi lay bàyyi xel nag di la suivre, gis ne nga taxawee sa dëkk. Li nga wax rek Ndey Mbàkke, As gor kaay ma jiite leen neexul de, kaay jiite ñu xamal ne kuñ ko wax as gor nga. Te Go Faye yow waa Parcelles la ko wax, du samay wax de, waa Parcelles la ko wax. Boo duggoon laaj Modou Lo kan mooy Go Faye mu wax la ko, soo laajoon Franc nga laaj père ba Mansour kan mooy Go Faye ñu wax la ko. Kon Go Faye ca kanam a kanam, Go Faye ca kanam a kanam.
Go Faye ca kanam aca tàggatool.
Waaw, di la nuyu, di nuyu Baye Bamba ak Rasoul, yàlla na ma ko yàlla fayal, di nuyu professeur Sena Camara, ñoom mooy Ndiaye directeur, di wax ni màggal gi nag Ndeye Mbacke mi ngi jub si. Xam nga ni màggal bu jub see rek dañuy bëgg poche yi.
Paas yi daa war a ñëw nag.
Waaw, xam nga gars yi ñu xam ne ñun Touba lañ jëm te dañoo nekk ay nitu yoo xamante ni ñu bëri dañ ñoo yaakaar. Waaw, nitu nit ñi la. Xam nga di ñaan réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm, di nuyu professeur Sana Camara, Baye Bamba ak Rasoul, Baye As Ndaw borom Dukumaan, di ñaan réew mi. Xam nga li sama problème ci combat bi dimanche, dama ci am ñaari problème. Père Fall imam mi day supporter Eumeu Sène la bëgg ci xol bi. Dame Diop a ngi nii séeri Anta Niang daa bëgg Franc, Modou Lo lay supporter.
Li mooy làmb.
Te fii la ñuy daje, gis nga ñu ngi nii di nuyoo ñoom ñaar. Te combat bi moo tax combat bi combat dër la boo xamante ni man dama man fi ne nan laa war a taxawee. Yow laay laaj ne Mbàkke nan laa war a taxawee.
Taxawaay maandu rek, wéeru.
Sama imam la.
Wéeru rek.
Waaw, damay wéeru rek di ñaan combat bi yàlla nañ ci dugg ak bisimilahi rahmaani rahim, defal Mansour Ba réussir total. Sa caméraman bi seytaane la.
Ziza.
Waaw, day sarme sama doom. Waaw, yow xam nga Ndeye Mbacke, yow da nga gis nga Ndeye Mbacke, yow xam nga lépp, lépp nga xam. Waaw, lépp nga xam.
Ki jabaram sama xarit la.
Te ba pare nag naa wax ak jabaram nag. Jabaram laay waxal. Ziza sa jabar ku baax la. Man mayu ma la, mu naa ma may ma faam, mayu ma la ko, sa doom sama doom la. Bi nga ko takkee yàggut. Yaa ngi dégg, mayu ma la faama tey, mayu ma ko ëllëg. Daggal envoyé ma ko jabar ji. Jabar ji ku baax la. Waaw, te fu ma dégg ne am na dinaa la ko wax yow soxna si. Waaw, yàlla na ko yàlla defal jàmm. Waaye Ndeye Mbacke yow li ma ci naqari rek yow booy fayee koy dem Maroc.
Tàgg si internet yi nag.
Ah Ah waaw, internet yi man dañ may bëggee.
Tàggu internet.
Wax dëgg yàlla di ñaan diaspora bi Ndeye Mbacke Sénégal yàlla na fi yàlla def jàmm. Maa ngi ñaan ci darajey Seydina Mohamed ak yàlla mi nga xamante ni moo ñu sàkk ak Kazu Rajab gi. Xol rek laay ñaan, ku ma koy ñaanal na nga ma ñaanal yàlla na la yàlla fay sa xol. Yéenoo ma kenn lu bon, lépp lu ma yéene nit rek yàlla bu mu këpp ci sama njaboot, yàlla na këpp ci man direct. Ñëpp laa yéene jàmm. Diaspora bi yàlla na leen yàlla defal jàmm, ñoom Pam Ndiaye Mosira, di nuyu tamit ñi nga xamante ni ñooy internet yi, yàlla na leen yàlla defal jàmm. Am naa nag ay bagages yu bees tàq yu ma war a génne. Bis moo ko génnee avant màggal safar lay doon, loolu safar may ko internet yi. Xam naa ni nag di ngeen ko challenge, waaye di ngeen xam ne fii lay xoyom xoyomee, man maa ko yor, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke. Waaw, kontaan ci yow Ndeye Mbàkke, sama doom, sama xarit. Waaw, yàlla na la yàlla taxaw yow Ndeye Mbàkke bi sama tànk kii yaa fi njëkk. Moo tax mag say patron jubóowuñ, bëgguñu ma, bëgguma leen ndax dañ maa mere, ndax jël bu rëy bi ma leen daan. Masata mënu maa bëgg, Aziz mënu maa bëgg, Baye mënu maa bëgg, Kor Ndiak mënu maa bëgg, des na keneen.
Ay ca bëgg naa ko bu baax a baax moom Père Khadim, di ko ñaanal jàmm ak gudd fan, di kontaane Ziza sama cameraman bi comme toujours, sama lonko la. Bég see mais damay dem ba parcelle rek comme Go Faye moom yaakaar naa bu ma ko tuddee damay tudd jigéenam bi nga xamante ne mooy Jikke Diouf, Jikke Diouf borom Parcelles Assainies. Maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax, di la ñaanal jàmm, ñaanal ñëpp jàmm, internet yi national international, kontaane leen ba beneen yoon incha allah ak beneen waxtaan, jaajëf.
Mbokki amateur yi, Assane Ndiaye et son label Bawol Production ñoo jëm ci journée bu neex samedi 2 août 2025, 20e édition drapeau docteur madame Aïda Mbodj, délégué général DER/FJ, la lionne du Bawol. 20 at madame Aïda Mbodj ànd ko ak Bawol Production, ànd ko ak doomam Assane Ndiaye, muy lu yàgg. Olof Ndiaye nee na lu yàgg dëgg la, journée bu rëy la nar a doon. Tigre Junior moo ciy daje ak BMW, mu am ay combats spéciaux yu neex. Sélémélé war ci bëre ak Pape Yekini, Tonnerre numéro 2 di ci daje ak Ronaldinho, Abdou Diassé numéro 2 war ci jàkkaarloo ak Talfa numéro 2. Combat préliminaire yi nii la tëdde: Aydara moo ci bëre ak Boy Diobass, Cheikh Kayma war ci daje ak Baye Wali, Përka war ci jàkkaarloo ak Mbaru Géwël, Gamou Gueye moo ci bëre ak Ala Accu, Fils de Ali moo ci daje ak Boy Seydi, Sakou Simon War ci daje ak Caatu HLM. Waaye nag Assane Ndiaye yamul foofu, dafa jëlee ay mbër ca Espagne indi leen. Sa Yara moo ci daje ak Etieje Samoura. Caatu Tëngéej war ci bëre ak Ozobio. Caatu Ndakaaru war a daje ak Miguel Maxorero. Assane Ndiaye mi ngi ànd ak ñi nga xam ne ñoo koy faral ci gunge ci journée yu mel nii, muy boisson originale waa Ndoukoumane Group indi ko ci réew mi. J'adore ETDR, Cobra la boisson énergisante bi xew ci jamono, ak le Groupe Futurs Médias, waaye tamit ak la 2STV. Dugg bi yomb na lool. Tribune 2000 francs, loge.